Bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Aw kay mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara, fas yéene andi nag tey jii benn secret bu doy waar a doy waar, bu kéemaane ci ñi nga xam ne dañoo yittewoo ci wet googu, muy mbiru jinne. Ci nit ki nga xam ne dafa bëgg am relation ak jinne, maanaam dafa bëgg a siq ak ñoom ak kóllëre ngir ñu man di ko jàppale ci ay mbiram. Bu dee ci gaa yi nga xam ne dañoo yittewoo lu mel ni ay karama, karamatul ayni, yoo xam ne secret yi day bàyyi ko ci lu mel ni jinne. Yoon wi ñu leen woon nag doon ci lu ci gaaw a gaaw te yéeme trop. Boo koy liggéey, xaatim la am. Xaatim bi mooy biddiw boobu ngeen di jàkkaar lool. Allahu, Jibril, Mikail, Israfil, Asrail wër ko ba pare. Xaatim boobu mu am tomb yi ci digg bi. Tomb yooyu ngay gis ci digg biddiw bi, muy war a toll ci juróom benn tomb. But ay bunt la, bunt yoo xam ne dañ koy sol. Daa am lu fi war a wuutu tomb yi. Tomb yooyu du fi ne, rëdd yooyu day dañ. Li fi war a ne nag sañun ko cee def, ndax boo ko ci defee kon day mel ni yaa ngi ko bëgg a doxal, te dañ leen a bëgg a wan rek, doxaluñ ko. Ndax secret bi sañun koo wane nii nii, bind ko ni mu war a mel nii, ñu wane ko nii ci vidéo bi. Loolu moom sañuñu ko, waaye danañ leen ko wan, wax ci ak yéen, leeral leen ni mel aku doxinam. Gis ngeen li ngay wérd, wérd bi moo ne noonu ci suus, mooy tabtabaru sawka tayri tafatana bi ul jinna yaa ilu al jinna ila axiri. Ak ñaan la guni jàng, ab ay alquran lay daanoo, incha Allah. Innama amruhu insha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, daf ciy nekk ci liggéey bi. Waaye ku ko topp, bu fekkee mbirum jinne yitteel na la, lu mel ni karamatul ayni yitteel na la, danga ko am nanga ko bëgge boo ko toppee. Képp koo xam ne daal mën a am ay secret biir daf laa yitteel, di def lu yéem nit ñi, di am xam-xam boo xam ne danga koy jot ci ay nelaw wala yooyu, ak xam-xam boo xam ne suñ borom moo la koy baaxee ca na ko soog, mën na ko jaarale itam ci jinne yi, ci coobare moom Yàlla. Secret bi ngay jël a jëfandikoo ko. Danañ ci indi ay leeral bu baax. Dañoo bëgg nag baaxe leen dara, niñ ko waxe woon ci vidéo bu nekk. Ñoo ngi leen di ñaan na ngeen abonné ngir vidéo bu dugal mu ñëw, ndax damaa waxoon ne vidéo bu may dugal dinaa ca def secret boo xam ne dama leen koy may. Moom laa fas yéene indi li ma leen di may, muy lu doy waar ci li ñuy wax nguri. Am na ñoo xam ne xaw ma xam nañ ko, mooy néegu xandanduur. Dinaa leen wan néegu xandanduur ni mi mel, ci ku ko yittewoo di nga ko mën a jëfandikoo, incha Allah. Dama leen ci dimbale ngir Yàlla, loolu laajuma ci genn fay, dama leen koy may rek, dama leen koy baaxe. Lu wér a wér a wér la. Néeg boobu ci li muy dox, dama ci ñëw ak yéen wan leen ko. Mën naa seral biir buy metti, mën naa génne kun tëj kaso. Moom néegu xandanduur boobu, muy néegu li ñuy wax nguri, dina seral biir buy metti. Bu dee biir boo xam ne daa am lu ca laxasu muy metti, da koy seral. Bu fekkente ne dañoo tëj nit ki kaso te fekk na defut la lam def ban tëj ko, du lum tey, loolu laay wax nag, du lum tey. Waaw, ndax nekkuñ fi defar kenn ci muy def lu dul noonu, tëj kaso, ñu tëj ko kaso, ñuy wax lu koy génnee, loolu ay caaxaan la, nekkuñ ci loolu. Koo xam ne dañ laa tëj, xëy na ci tuumaal la wala ci njuumte rek, wala la tax ñu tëj la, donte yaa ko def waaye du loo tey, yow xam nga, Yàlla xam na ne am ndog la rek. Lu mel noonu day, ku mel noonu bu ko defee dina génn bu gaaw a gaaw. Koo xam ne li tax ñu tëj ko, donte moo ko def waaye teyu ko, te moom xam na, bu nit ñi xamut xam na, Yàlla xam na ne du lum tey, bu ko defee dina génn bu gaaw. Koo xam ne itam dañ koo tuumaal rek, ëpp ko doole, tëj ko, bu ko defee dina génn. Maa ngi ñëw, teewlu leen bu baax. Waaw, nii ma koy indee di leen ko leeral, noonu lay indee yeneen njariñ yu mel ni moom wala yu ko raw, incha Allah, ci yeneen vidéo.
Incha Allah ñoo ngi leen ñaan na ngeen abonné ci chaîne bi Albahru TV Sénégal, Albahru Sénégal, ngir koo xam ne vidéo bu ndugal rek kon nga mën koo gis, danga ca fekk ay njariñ. Képp ko abonné nag mën ngaa jënd bic ak kaye denc. Vidéo bu nekk di nga ci am loo mën a sotti denc ko, te dina la amal njariñ bis incha Allah. Ci loo ma ñëw indi néegu xananduur boobu muy nguri, leeral leen li ci ne ngir ngeen mën ko jariñoo. Ma doog a jàll si ak yéen ci secret bi ci ñi nga xam ne mbirum jinne daf leen a yitteel incha Allah. Kon ñu teewlu ko, ma ñëw ak yéen ci secret boobu muy néegu nguri bi. Bismillah.
Waaw kay, bismillah. Waaw, néeg bi ñu doon wax a ngi, lii mooy néegu nguri, nii lay mel. Lii mooy néegu nguri. Li ñuy wax xandanduur moo koy tabax. Day naaw. Bii bi mu koy tabax maa ngi ko doon gis, mais dafa pare. Bii nag moo baax bu dee kun tëj kaso, mooy bi bënnul. Bii da ko defar bu bees la, nga xam ne dañ ko kaste, amagul benn turu. Gis nga ni mel yépp, amul benn turu boo mën a wax ne am na ko. Waaw, bu fekkee dañoo tëj nit ki kaso te fekk na liñ ko tëjee donte moo ko def waaye du lum tey, te donte nit ñi xamul defe na ne moo ko tey, waaye xam na moom Yàlla boromam xam na ne teyu ko, bu ko defee dina génn. Loolu njuumte la, danañ ko Yàlla dana ko jéggal mu génn. Bu fekkee dana itam defu ko waaye dañ koo tuumaal rek, ëpp ko doole, fexe defi pexe ba tëj ko, su ko defee dina génn. Bu dee nag koo xam ne dañ koo tëj te lañ ko tëjee moo ko def ci moo tey, ah loolu moo xam ma ci dara man. Waaw, lii mooy nguri bu bënnut bii moo baax, daf koy dajji génne yi ci biir, ndax yooyu génn guñ. Li ne ci biir nguri bi moo xam yéen ci defoon, mu génne ko ba mu set, mu téye jëmmi kër gi nii rek, dëbb ko sunguf, léegi boole ko ci lu muy lekk wala lu muy naan su ma nee nekk ba gën tëj jot ci, su ko jëfandikoo dana génn. Ci lu ñu lekk wala lu ñu naan, lu mu ànd rek moom sungufu kër gi bu ko lekkaale génn. Mais wax naa ko, ma waxaat ko, mooy koo xam ne liñ ko tëjee ci tuuma, dañ koo tuumaal wala ñu ëpp ko doole, jaay ko doole, wala lam def donte moo ko def itam du lum tey, Yàlla xam na ko ne am nattu rek la, loolu laa wax. Mais bu dee koo xam ne ci caaxaan la ne lam def moo ko tey, wala woyu la, wala kuy taxawaalu, wala koo xam ne juboo def luñ la jàppe, loolu xawma ci dara. Bii moo ci baax. Dina fajit biir buy metti. Borom biir buy metti da ciy damm rek, da ciy jël dara def ko ci ndox, yëngal ko ba mu seey, mu naan ko. Incha Allah bu fekkee biir bi daa am lu ci laxasu ci baatin, Yàlla mën na koo seral. Mbiru biir nag laa wax, bu dee baatin boo xam ne biir boo xam ne mbiri baatin moo ko sabab, maanaam ay mbir la, waxuma mettitu zahir, ku mel ni lekk loo xam ne mbirum zahir la muy metti sa biir, mbaa xeeti feebari zahir yi àdduna yi dal la muy metti sa biir, waxuma loolu, déedéet. Li ma wax mooy loo xam ne mbirum biir la, mbirum xëy na seytaane mbaa yeneen mbiri biir yooyu yu làqu yooyu biir yi, yooyu laa wax, da koy seral. Bu dee biir bi nag maanaam sax ajewul bu bënnul bii, bu bees bii ngay gis nii, maanaam sax ajewoowu ko moom. Gis nga beneen a ngi nii, bii dajj nañ ko, gis nga bu dajj ko nii lay mel, am na ay bën bën, gis nga bënn na affaire génn nañ. Bii moom même bu dee biir bu metti bi, bii baax na, bu bënn bi dañ nii baax na, même bii bënnul nii itam baax na. Waaw, bu dee kaso bi daal lay laaj, bu bënnul bu dara sikul incha Allah. Kon loolu lañ leen doon baaxe ci kaso, kun tëj kaso wala ku biiram di metti. Jox nañ leen ko li wacc laahi, ngir jëmm Yàlla. Jël leen ku ci mën a jariñu na jariñu, laajuñ ci genn fay, Yàlla rek lañ ci bëgg mu fay ñu, waaye soxlawuñ ci yéen ak fay. Jërë ngeen jëf. Maa ngi jàll ak yéen nag incha Allah, leeral leen secret bee ci ku aajowoo ci lu jëm ci mbiru jinne. Loola boo ko yittewoo dañ cay wax man ak yow incha Allahu rabbi, ma leeral la na mi doxee, ndax daa doon lu doy waar ba sañu ma ko leeral ne kon dana am ñu ko jëfandikoo te waruñ koo jëfandikoo. Waaye nag képp koo xam ne jokkoo naa ci ak yow te nga doon ko ko war a jëfandikoo, ci kàttanu Yàlla dinaa la ko jox nga jëfandikoo ko.
Waaw kay, bismillah. Fas nañ yéene kon gannaaw bi ñu jógee ci mbiri waxi nguri gi, mooy loolu ñu leen doon baaxee ngir biir buy metti ak mbiru kaso, ñu jox leen ko ngir Yàlla, ku bëgg na jël jariñoo. Ñu jàll si nag ci secret bi, leeral leen ko. Waaw, moom mii nag wax naa ko, biddiw bii nga xam ne Allahu, Jibril, Mikail, Israfil, Asrail ñoo ko wër.
Rëdd yooyu ne ci digg bi, fu ci ne dañ ko war a rempli mu fees, maanaam dañ caa war a def dara. Kon laa bëgg a wax, waaye yooyu sañu ma ko cee dugal, ne boo ko dugalee mu tàmbalee marché, kon mu tàmbalee di dox. Moo tax dama koy junj ni am ma sañ-sañu def ko ci ba mu mat, mel ni lu ñu war a programmer te defaruma ko. Fii mu ne may wax ak yéen ni ñaan gi it yëggul, mooy li ñu wird tab tabaru sawka tayri tafatana bi ul jinna yaa ilu al jinna ila axiri. Wax naa dina am ay alquran bu ñuy wax innama amruhu isha arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakunu. Da ciy ànd ci kàttanu Yàlla, dañ koy liggéey ay fan ci kàttanu Yàlla, mu daal lay wuyu, nga man di def ay karama, ay kéemaan ci kum yitteel, mën a jaxasoo ak jinne yi, am ak ñoom benn kóllëre ngir ñu man di la dimbale ci say aajo, say xaajo. Waaw, ci ku la bëgg a néewal doole, ci boo amee soxla, ci loo nekk ci kàttanu Yàlla, boo jaaxlee ak loo mën a ne rek, ñu man di la ca jàppale, ca lañ man ñoom ñu di la ca jàppale. Kon secret baa ngi nii, képp koo xam ne yittewoo nga ko, da nga ñuy woo ci numéro bii muy 76 949 15 16 ak 77 983 46 95, 76 949 15 16, 77 983 46 95. Ñaari yépp, ñaari numéro yépp am nañ WhatsApp. Bu ci nit yónnee vocal dina ñëw ci ñun ci kàttanug Yàlla. Kon loolu lañ leen andiloon ci ku ko xaajowoo, ku ko yittewoo nag lañ wax. Bismillah. Kon jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.